Présidence yi par rapport ak dialogue bi pour terme de référence yi.
Te ngeen posé trois conditions, waaw.
Pour terme de référence, ñu wax leen ne leen ñun moom déjà envoyé nañ affaire yi quoi. Mais déjà pour man ci ma li ñuy expliquer, dama ne leen ñun balaa ñuy dem ci dialogue bi, il faut d'abord li ñuy waxante ak yéen ba ngeen jot ci pouvoir bi, loolu féete à côté, ngeen rey ko ba mu dee.
Ñooñu la kon.
Te bokk na si ngóor jigéen bi nga xam ne daf maa ñor lool.
Yow naroo cee bokk kon.
Ak daara alxuraan yi nga xamante ni daf maa ñor lool. Maa la koy wax démb rek, maa ngi koy wax, ma ne boo seetee fonds politique yi, bu ñu ko jëloon tey, jël xaaj bi di ko dugal ci daara yi, structuré daara yi, sëriñu daara bu ne ñu fay la 200 000 francs, bariwuñu, wala 250 000. Xale yi ñu xool nu ñuy lekkee, nu ñu leen organiser, dafay internat. Loolu bu ñu ci jubloo, yooyu yëpp man ay combat yu ma ñor lool la. Fexe ba prostitution dañ Sénégal, lu ma ñor lool la. Fexe policiers yi, gendarme yi yëpp am syndicat, lu ma ñor lool. Kenn bañ leen fooyee, duñu ay xar, duñu ay nag. Yooyu yu ma ñor la, yoo xam ne bokk na si ñoom xeex pour ñoom. Bu ñu ko mënee def fii ak balaa le 28, incha Allah, ñun dañuy taxaw ci bi. Ma ne leen dialogue bi, ñun ñooy tegle chaise yi, ñooy ranger chaise bi, ñooy woo nit ñi, ñooy dox dialogue bi yëpp. Léegi nag xam nga ñun dafa am loo xamante ni ñoom dañ ko war a comprendre. Yow mënoo da ngay woote dialogue. Dialogue pour cohésion la, pour ñi ñi nekk si jàmm, pour kërëb kërëb, pour ay concertation, parce que nag alxuraan dafa am saar sax boo xam Yàlla ko bind sax wax ci concertation, maanaam di dañuy waxtaan, dañuy laayante biir, dañuy waxtaan. Depuis début bi boobu ba léegi, bi ngeen toogee ci pouvoir bi, y a 4, 6 mois, juste après 6 mois lañ leen topp. Xaw ma 4 mois, naan leen ëtteetoo leen dëkk bi, bàyyi leen li ngeen di def.
Waaye loolu dafa dëgg la.
Fu nekk ngeen dugg fa di lux-lux yi, bu ngeen laalee fii, yàq fee, laal justice bi fii, yónni ministre de la justice fii, maa yilif kii, maa jàpp kee, saaga opposition bi fii, def lay di def yoo xamante ni xol yi di gën a tàng, nit ñi di mer. Te 2021 ba 2025, wax naa leen ne nit ñi dañoo nekk ci fitna, te yéen a ngi tooñ nit ñi di provoquer rek, te réew mi mënu leen ko gouverner yéen kese. Waxoon naa ko de.
Wax yaa nga ko wax.
Bu ñu nee ba yegg si dialogue bii, nga jàpp presque Barthélémy Dias, ñaata nit, ñaata nitam lañ jàpp? 80 et quelques ñu ngi si kaso bi ci politique, ci loo xam ne ay attaque politique la.
Waaw, ba ñu doole ay 2 ans et
Waaw, ñu ngi si kaso bi ñu tëj. Yow nga ne nga bëgg dialogue politique, nga dem jàpp Abdou Nguer, tëj ko si kaso bi. Nga jàpp Assane Diouf, tëj ci kaso bi. Jàpp nit ci ay délit d'opinion, jàpp tëj ci kaso bi. Jàpp justice bi tey ñëpp gis nañ pareeguñu. Yow li nga war a def dafa goo ko. Yow ngay maanaam yow réclame, yow say droit yaa ngi koy réclamer te defoo sa devoir. Sa devoir mooy lan? Da nga ne woon da ngay dindi fonds politique. Nga ne da ngay attaquer Amadou Sall, bañ cee laalaale wu Ali Seck. Maanaam yow booy wootee dialogue, yow maanaam dialogue bi ngay woote ak cohésion bi nga bëgg ak jàmm bi nga bëggal réew mi, yow fan nga koy aj ci yow mi nga xam ne ba léegi yow dafa goo say, yow li nga say droit dafa goo ko, dafa goo sa déclaration politique, maanaam sa déclaration politique générale, pas déclaration kii nu mu tudd?
Patrimoine ba tey dafa ko.
Déclaration de patrimoine def na ko.
Waaw, Waaw, def na ko.
da ko publier guñu ko. Publier guñu ko.
Ñemee ko publier nag.
Publier guñu ko ba léegi, parce que wax naa ne Madiambal nee na milliardaire la, nee na Sonko milliardaire la, ma ne Na ko tiiñal.
Multimilliardaire.
Defu ko ba tey.
Ba tey xalaatu ko def.
Fonds politique yi presque bërki dem maa ngi gis benn montre bu ñu ne Diomaye moom la takk, wane ko.
Rolex.
Gëwuma ko de, ba léegi gëwuma ko te bëgg naa Te bañ damaa bañ du ma ko gëm.
gëwuma ko. Nañu ko prouver.
Parce que nag ma sœur, montre 13 millions, ku ne ma Diomaye dina takk montre 13 millions. Non, man loolu du nangu ma ko.
Mais man tam nangu ma ko.
Waaw, parce que bërki dem nañ oto 400 millions ci état bu nekk en kii, en ruine, xaw ma lan.
Ak fi mu toll.
Waaw, léegi yow yooyu yëpp nga di ko def ba benn tooñ Sénégalais yi. Sénégalais yi lekkuñu, naanuñu, nekkuñ ci jàmm, gisatuñu xaalis. Nga dàq, licencier ay nit yu baree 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 bari, fitnaal doomu aadama yi ci un an, nga leb fi boru 6 000 milliards.
Ah.
Macky Sall
te budget bi ñu la voté gisaguñu ba léegi yow fi nga dugal.
Xaalis pétrole bi fan la dugg?
Kenn xamu ko.
Ba léegi déggoo benn programme boo xam wax nañ ko ci pétrole ba rendre compte Sénégalais yi. Te da nga ne woon yow yaay ki nga xam ne da nga nekk impôt domaine, lañ doon nëb naan secret d'état, moom nga doon wax yow bañ ne yow yaay ko dëgg ki nga wili pande ku ne diw am na nangam, diw am na nangam, Amadou Ba fii laa ko fekk muy jël, yàgg naa yëkkati, ma ne ko tegal mu teg, lu ne nga wax ko fi. Yow nga ñëw nekkoo si yooyu yëpp war a leeral Sénégalais yi ba wan ne yow que da nga clean, ngay soog a def say droit. Léegi nag da ngay woote pour ñi ñu toog waxtaan, da nga bëgg ñu waxtaanee Sénégal, il faut libérer tous les détenus politiques, ñëpp nag laa wax, ñi nga xam da nga leen arrêté.
Loolu de fulla la.
Xoola, chambre d'accusation moo leen libéré, ñu mel ni ay Lat Diop ak ay moo ne la ñii li ngeen toppee, takkal leen bracelet yu xoola, nga bàyyi leen si kaso yi. Képp koo xamante ni yow attaqué nga ko personnellement, yow da nga ko war a libéré.
Mooy yoon.
Da nga war a libérer justice bi, maanaam conseil de la magistrature, président dafa war bàyyi dafa siéger. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni dañ ko war a teg ba noppi.
Te moom moo ma jël engagement bi sax en plus.
Léegi booy dialogue, kan ngay dialogue? Ñëpp ngi ci kaso bi di.
Ah waaw.
Yow réew mi da nga am ñoo àndaloon xeex, ñoo fi opposition di. Tey boo opposition boo ci génnee Barthélémy Dias, génnee ci Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall, génnee ci ay ñoom Lat Diop ak yi, kan moo ci des?
Thierno Alassane Sall,
Kan moo ci des? Waaw, léegi ñooñu yow boo fexewul yow, parce que Macky Sall doon waar de. Mais loo ko mën a waxal bu dialogue musaan jot, mais di nga gis dana def ay, te ñoom mosuñu nangoo dem si benn dialogue.
Waaw, mosuñu dem si benn dialogue.
Mosuñu nangoo, mais ñun dañu ne nangu nañ leen dem si dialogue bi, mais li nga xam ne moo taxoon ñu jox leen pouvoir bi, ñun yooyu taxaw leen si rek ngeen xool. Li daal lañ leen di wax ne leen bu ñu kenn jaxasee ak àdduna nag. Bi ngeen wootee waxtaan nangu nañ de. Mais dafa am lu ñu waxtaanoon ak yéen avant, bëgg ngeen yegg ko, yeggali ko ba noppi, ñuy soog a yeggale beneen waxtaan.
Thème de référence sax, lii may wax ni du ci bokk de. Thème de référence yi leneen lay nekk ci wàllu ay bulletin unique yéeg, xam ni ñuy defaraatee élection yi ba nga xamante ni du am ay vol, càcc gi, pour mu ñu éviter ko, parce que élection législative yi passé, xel ñaaw na trop si ci xew yu bari.
Ah, suñu xel tey na.
Waaw, yow premier ministre.
Tey bari na.
Diomaye président nekkul Chine def décret daan ne président, premier ministre dina def déclaration de politique générale am ci parlement bu njëkk bi, 14e législature bi.
Ñu xëy suba.
Sonko génn weddi ko mu set ne parlement bi dinañ tal leneen balaa ñu kii.
Te noonu la amee.
Te noonu la amee, du dëgg?
Waaw, dissolution
Mu dissoudre Assemblée nationale.
Nax gaa yi.
Waaw, léegi loolu. Waaw, Diomaye fii joxuñu ko woon de conseil constitutionnel waxu ko ne élection, date élection législative yi pour 2 mois avant. Mu bàyyi mu des 2 semaines mu soñ ñu koy wax. Ñun ñu daw fu nañu dugg fa. Ba pare boucler élection yi ci week-end.
Dëgg la.
Suñu xaalis du mat ak banque yi tëj ak fii ak kii du mat ak yooyu. Yooyu yëpp mënoo ko fi def jam ba jam ba mel ne kuy togg suba kaa ñëw, lu ne nga def ko ci. Après nga bëgg ñëw tegaat lépp si yoon, da ngay ñëwaat delloowaat nit ñi ne yow clean nga, yow li nga war a def def nga ko ba pare, nga commencé ko ci def li nga war a def. Nit ñi dofuñ. Nit ñi dofuñ, dara jotuñu. Nit ñi soxoruñ. Soxoruñu parce que Sénégal dañ ko bëgg ñun ñëpp suñu xol. Te ñun jàmm lañ bëggal ñëpp, képp ku yeewoo Sénégal jàmm lañ la bëggal. Mais buñ la ko bëggalee dañ ñu koy bëggal. Duñ la bëgg ba nga gënal ñu suñu bopp. Da ngeen yaakaaroon ni anticorps yi wala microbe yi sax laay wax léegi dañ leen saaga nit ñi ba kenn dootul am sañ-sañ wax.
Waaw, moom loolu foogoon.
Waaw, boobu nag Yàlla bind na Aïssatou Diop Fall mu toog fa, Yàlla mi ngi ko doon préparé. Boobu Yàlla préparé na Abdou Karim Gueye fële. Boobu Yàlla préparé na Badara Gadiaga fële. Boobu Yàlla préparé na keneen ak keneen, keneen ak keneen ak keneen. Yàlla mooy defaree noonu addunaam. Yàlla mooy defar jamono bu ne. Dëggam bi nga xamante ni moom la bëgg nit ñi représenté ko, Yàlla da koy teg. Ku ko wàcc, Alxuraan moo ko wax de. Mu ne sama mission yi su ma leen ko joxee, Yàlla mu ne sama mission yi su ma leen ko joxee ngeen fayal ko, respecté wu leen ko, ma jox ko ñi ngeen di xeeb.
Ak am fulla.
Ñoom ñu représenté ko.
Kenn du moom.
Yàlla kenn ëpp ko fulla.
Oh là là.
Mu ne sama mission yi su ma leen ko joxee yéen, defu leen ko ci yoon, mu ne ma jox ko ñi ngeen di xeeb, ba pare teg ci wal aaxibatu lil muttaqin.
Muy.
Mu ne yëf yi ci loxoy ñi ragal Yàlla lay mujj.
Gëm naa la.
Ci loxoy ñi ragal Yàlla lay mujj. Te su dee misaal la, na xool mook Jomaay ku ci gën a ragal Yàlla.
Ah, kan wax nga dara de.
Xoolal li ma la wax rek, foofu laa yem. Dama ne bu dee loolu doy ko, aaya boobu doy ko comme pour wan ne miracle dëggantaan la, na xool mook Jomaay kan moo ci gën a ragal Yàlla, parce que Alxuraan dafa ne wal aaxibatu lil muttaqin. Ragal Yàlla bi Jomaay doon prouvé noonu, bi Jomaay doon prôné.
Moo tax Yàlla jox ko yëf ya.
Léegi nag Jomaay dafa dem ba toog, li ko Yàlla jox mu jël ko joxaat ko ki nga xam Yàlla ko nangu.
Moo tax mu demee ni mu demee.
Moo tax mu demee ni, moo tax tey Jomaay kersa bi ñu amoon ci diggante ak moom mu dañ.
De dañ na.
Barrière bi day dañ.
Na, dañ na.
Léegi nag Sénégal ñun ñu dañ parce que dama bañ ñu jaxase ñoom àdduna naan ay Karim bi la nekk di kaas, ay ñoom bi ñeen wooyee ci dialogue bi nangam jot nañ, nangu nañ dem de. Mais nañ ñu criminaliser góor jigéen. Ba pare nañ dindi fonds politique bi nga xamante ne mooy tax ñoom suba mën ñoom instant yi Diomaye milliardaire la. Président bu ñu fal Sénégal milliardaire.
Milliardaire, immédiatement milliardaire.
Waa léegi yow ni ngeen nekkee milliardaire ci réew moo xamante ne jigéen ñaa ngi demal xool ñi def jalis.
Ah.
Xoolal jigéen ñi wasin ñu koy teg ci charrette. Am na ñoo xam ba léegi amuñu ndox bu ñu naan.
Ñi am cancer na.
Waaw, ñoom ñëpp di la nattal ngay nekk milliardaire, te ñun mënuñu am dara, te ñoom mënuñu am dara, te njàng mi mi ngi am abri provisoire ba tey. Léegi loolu moo taxoon ñu fal leen. Dañ leen di fàttaliwaat. Ne leen indiwaat leen, ñëwaat leen ci li ñu waxante woon ak yéen balaa ñoo waxtaan, ndax waxtaan mooy ku dem ba mënatoo avancer.
Mais Ousmane loolu la wax, Ousmane dafa ne nguur guy waxtaan, buy woote dialogue mooy tële nga.
Waaw.
Ñoom un an lañ fi def. Te man li ma bañ a dégg nag Karim, loolu insisté si. Mooy ay ñi naan waa dialogue bi Macky Sall moo ko institutionnalisé, ñu koy def. Ñoom Macky Sall lépp lu mu fi def lu leen neexul dindi nañ ko.
Macky Sall lan la def moom?
Nee nañu.
Même date dialogue bi la quoi.
Voilà.
Même date bi la quoi.
Même date bi Macky Sall moo ko fi def, ils n'ont pas le choix, mais ñoom lépp lu Macky Sall teg te neexu leen, dajj nañ ko.
Non, c'est que xam nga lu ma jaaxal. Macky Sall dañ ko xeexoon jëlee ko fa, li doon def baaxul, non?
Ah mais merci.
Ñoom dañoo wax ne Macky Sall baaxul, non?
Waaw, loolu.
Waaw, léegi kon li mu doon def la ñuy yeggali nii.
Ñoom nag ñoom continuité, amul rupture, continuité.
Déet.
Te ñeme ñu ko assumer.
Ñooy ñi defuñu continuité de.
Lu ñu def?
Ñi yéesalité lañ def. Parce que non, Macky Sall.
Karim nga ni.
Yéesalité parce que continuité xam nga mooy lan? Mooy subvention courant bi.
Waaw.
Téye ko foofu.
Waaw, déedéet, yàq nañ ko.
Subvention ndox mi, mais yow téye ko foofu. Denrée alimentaire fi ko Macky defoon. Mais yow téye ko foofu parce que da nga ne Macky Sall mënul, te mënoo téye foofu baar bi.
Ñoom mënuñu ko.
Wax naa la fii ne la Macky Sall li mu tabax. Ñii yow, mais yow peinture la sax.
Waaw, bi mënu sax peinture.
Yow daal taxaw di xool la nga ci mën.
Na nga am ak di inauguré fi Macky Sall.
Ak di jàppaate rek di tëj.
Jàpp tëj mooy
Donc léegi nag loolu laa wax, ma ne léegi ñun bañuñu, ñun bañuñu waxtaanee Sénégal, bañuñu ànd ak yéen, bañuñu ñu ëtteetu dëkk bi ñëpp toog. Man dama ko doon proposé na dem ñaan xalif généraux yi, ñoom ñëpp bu ñu leen mënee déplacer, def moyen qu'il faut, ñu toog ci palais bi. Ñu dem woo ñëpp, sëriñu daara yeeg, jàngu beeg, juge yeeg, magistrat yi, kilifa yu mag yi dëkk bi, ñëpp toog ñu waxtaanee dëkk bi. Loolu mooy yoon de.
Dëgg la.
Mais ci kaw lañ waxante woon ñu dem ba jox leen réew mi, ñu def ko ba noppi, ñu soog a yeggali ci li ci des.
Waaye Karim, loolu nag vœu pieux la, loolu du yomb ndax ñi ma gis. Ñi ma gis Karim, xam nga keroog waxtaan nañu man ak yow fii. Nga ni ma dafa am micro bee ci kaw la. Nga ni ma Ousmane, même Diomaye, Yàlla day wax ak ñoom te dégguñu ko.
Non, dégguñ ko.
Nga ni ma Ousmane bu xoolaatee boppam dina gis ne Nam meloon il y a un an wàññeeku na nit ñi.
Non, loolu Loolu dafa jeex.
Cote de popularité. Waaw, loolu ñëwaat.
Non, xam Nga dama la waxoon ne la 54 %, 4 % la.
ak fi mu toll nii.
Parce que 50 50 mooy def deuxième tour.
Waaw.
Ma ne la boo xoolee 4 % yooyu, li xew ci réew mi yëpp barki démb, affaire gis nga bi ñu commencé, bi ñu laalee Barthélémy Dias. Bi ñu laalee Barthélémy Dias, def li ñu def noonu ci Barthélémy Dias, te loolu moom la Ousmane Sonko, moom la Macky Sall doon def Ousmane Sonko. Loolu moo yàqal Macky Sall lu baree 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 bare. Loolu Sénégalais buggul kuy mu jox pouvoir ngay abuser ci pouvoir bi. Yàlla buggul mu jox la pouvoir ngay dal ci kooku amul pouvoir. Parce que Yàlla mooy may Aïssatou pouvoir, xañ Karim pouvoir. Ba pare jël pouvoir bi jox la ko. Léegi Aïssatou bu jëlee li ko Yàlla jox di ko dóoree ki Yàlla xañ, Yàlla moom day dugg seen diggante. Yàlla noonu la mel. Yàlla bëggul kuy laal muumin. Maanaam Yàlla su la joxee pouvoir, état ak doole bi mu am, nga jàpp ko mel ni par exemple Abdou Nguer, bëgg ko xeex ak moom, di xeex ak moom, Yàlla day génn ci say mbir. Yàlla yërmande boobu la moom la sant. Il faut ñu yërmande.
Te moom yërmande boobu ñoom ils en ont bénéficié.
Mais loolu lañ def. Léegi nag ñoom si lañ wane ni ñoom déjà seen bopp lañ fi nekkal, politique politicienne la ñuy def. Ñuy dem ndànk-ndànk, ngay gis ñoom ni ñuy abuser ci pouvoir bi ci lépp. 54 % yooyu nga xam ñoo leen toppoon, ñi ci ëpp, ñu ci baree bari, waaye xeexu ngóor jigéen bi moo taxoon ñu topp leen. Injustice moo taxoon ñu topp leen.